Wax ni ki nga xam ne Ousmane Sonko. Bu ñu demee ba politique nar ñoo boole. Bàyyi ko loolu, yaa loolu xam nga ko, xam naa. Ñun xam nañu politique ñoo ko boole ko Ousmane, ndax dafa bëgg deuxième mandat. Voilà, te moom moo ne bu politique bu ma naree boole Ousmane, ma bàyyi politique bi, doom bi ma ko tudde, bëgguma mu màgg naan ma loo jotee sama turoon politique.
Jërëjëf.
Rek àdduna jël ko.
Ok.
Ñaanal Sénégal moo ñu ñor, waaye nag ñun ñu ngi ci Sonko. Waaw, fu Sonko joxoñ rek foofu la ñuy jox. Yàlla réew mi naan, yàlla réew mi continue, yàlla réew mi avancé, yàlla Sonko jël réew mi, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk mi.
Moom la lépp dafa ni.
Jërëjëf. Bëri na docteur ñuy revenir ci li nga xamante ni dualité la mujj doon à la place du duo. Sonko nekkoon Diomaye, Diomaye di Sonko, mais daf mel li ëpp ci ñi woote tamit dañu am une très grande déception. À ton niveau tey, comment est-ce qu'on en est arrivé? Au départ tout était rose.
Day wax espoir rek, dañu espérer rek.
Ok.
Moom ay auditeurs wax nañu boo nee grand daal, bul waxati yëpp, bul waxati yëpp, garder une petite brèche d'espoir.
Ok, xaar ma jël mbokk mi.
Ñu yaakaar rek, mais.
Allo.
Salaamaaleykum yaa Moussa.
Waaleykum salaam, ku baax kooku kan la waay?
Maa ngi lay nuyu di ziar sama doom bi.
Ñu ngi la koy.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah, noo def?
Maa ngi leen di ñaan, maa ngi si jàmm, di leen ñaanal rek seen télé bi yokk ci kanam kanam, incha Allah.
Allahumma amiin. Ah, man de kontaan naa ndax am na soxna su dugg en ligne, góor yi rek.
Ah, noonu la nag, ah, noonu la nag. Yenn saa yi nag il faut ñu ñëw ñu participer, yéen fi nekkal wallahi. Sinon yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla. Fàttalil gaay tur wi ak fi nga leen di woowee.
Ah, man maa ngi tudd Dieynaba, Dieynaba Sall.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi woote Paris. Ça va, yaa ngi si jàmm?
Naka waa mbokki Paris?
Ñun ñëpp ñu ngi si jàmm, ñu ngi leen di nuyu bu baax baax. Ma ni.
Waaw.
Docteur laa bëggoon tontu tuuti, moom ak gars yi di dugg.
Waaw.
Foofu di wax si lu leen neex rek.
Gaay yi lu ñu wax?
Ñoom Sénégal la ñu bëgg wala seen poche la ñu bëgg? Nanu may suñu jàmm. Sonko du mus a nekk président bu soobee Yàlla.
Ok, yow loolu nga gis, foo ko teg tamit? Dañuy waxtaan, dañuy sottante xalaat, fan nga ko teg?
Ku nu jox premier ministre, nga nekk premier ministre 2 at, munoo def dara, doo puus doo paas, xanaa jël jet privé yi di wëndeelu ci dëkk yi, di ñëw di buure nit yi, ngay wax ni waaw dëkk bi def naa lii, def defu fa dara. Ban bilan la am? Sonko munul politique. Diomaye Yàllaa ko fal, moom falul Diomaye. Pastef motulu ñaari nit. Lamine la seen Lamine moo gudd yore internet bi. Léegi nag internet bi mi ngi leen di bëgg a rey. Lu ñu doon def nit yi, loolu leen di def léegi. Te docteur boobu di wax jugement bi ak justice bi, moom ci boppam dëgg naa am na ko wax léegi. Booy kii nu mu tudd, Barthélémy Dias boobu ñu rayoon te ñu indoon ko foofu ci hôpital am, moom clinique am, mu bañ ko recevoir, moom ci boppam daan ko woo justice bi wuy woo noonu dindi amnistie bi, ñoom ñëpp ñu dem wuy Sonko. Loolu la waxoon. Waaw, man Sénégal man daf ma jaaxal. Sonko mi ngi bëgg suuxal na Sénégal bu mu jeex, mu defe ne bu demee assemblée toog foofu ci see mu muy bëgg nguur yëpp dina fa jóge, parce que amul place, amul xam-xam, lamine bi moo gudd. Diomaye Yàllaa ko fal, bu mu koy fal. Non, dëgg laay wax, du question pour kii sax. Man Sonko, man nit du bañ nit, jukkam ngay bañ. Man Sonko lu muy def Sénégalais yi moo ma metti, parce que mënuma supporter yow li ngay wax depuis 2014 ba léegi, li ngay wax yëpp daara nekk ci dëgg. Nga yore sa lammi rek di rey nit ak wax bu bëree, nga def ni yow bëgg nguur.
Ok, alors donc.
Diomaye bu muy falu boobu.
Voilà, donc mu mel ni yaa une certaine. Jërëjëf soxna si, dafa am ñeneen ñu ne ci appel bi. Dégg nañ la, xam naa docteur dina la tontu.
Non, jërëjëf soxna, jarul tontu.
Amul problème, incha Allahu rabbi. Alors docteur, boo ñu ko mayee tuuti. On a une urgence par rapport à la publication donc de Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nee na, mbokk yéen ñu ñuy seetaan, lii bataaxal gu wadd léegi la. Dans un esprit de responsabilité et conformément aux engagements du comité exécutif COMEX du parti que nous avons réitéré lors de mon installation à l'Assemblée nationale, Pastef les Patriotes a engagé plusieurs échanges avec le président de la République en vue de la constitution du nouveau gouvernement. Ce matin s'est tenu un long entretien entre le président de la République et moi, président du parti, au cours duquel des convergences ont certes été confirmées, mais aussi et surtout des points de désaccord, notamment autour de la place et du rôle de la majorité dans le dispositif exécutif, dont nous ignorons tout de la Structure. À la suite de la réunion de restitution aux instances du parti, de nouvelles propositions ont été présentées au président de la République sans réponse favorable. En conséquence, Pastef les Patriotes ne participera pas au prochain gouvernement et n'y sera représenté par aucun ministre. Nous y reviendrons avec de plus amples informations. Nous souhaitons plein succès à la nouvelle équipe Pastef Patriote du Sénégal. Kon mbokk internet yi, yéen ñu ñuy seetaan, Ismaïla, teel ma communiqué bi, ma dégtal ko, faram fàcce ko ci kàllaamay Kocc ngir ñi ñi seetaan. Lii bataaxal bu tukkee ci Ousmane Sonko mi Yàlla dogal muy njiitu Pastef les Patriotes. Ousmane Sonko wax na ci gis-gis wala ci xalaatu responsabilité ak it ci wàllu engagement yi nga xamante ni li ñuy tuddee COMEX, moom mooy seen comité exécutif bu parti Pastef bi. Nee na dañu réitérer, yeesalaat li nga xamante ni moom mooy wàllu installation Assemblée nationale bi. Pastef les Patriotes engagé nañ li nga xamante ni moom mooy ay échange, ay gis-gis ak li nga xamante ni moom mooy njiitum réew mi ci li nga xamante ni moom moo jëm ci gouvernement bu bees bi. Donc ci buumu jokkoo googu noonu, tey ci suba moom Ousmane Sonko ak njiitum réew mi déggoo nañu, daal di jokkoo ci li nga xamante ni moom moo war a jëm ci groupe wala gouvernement bu bees bi ñu war a tàbb. Ba tax na ci biir gis déggoo boobu noonu ak jokkoo boobu noonu, am na point yi nga xamante ni d'accord nañ ko, waaye tamit am na point yi nga xamante ni d'accord na ko, mais surtout ci place bi nga xamante ni moom mooy rôle majorité bi ci wàllu dispositif exécutif bi, mooy li nga xamante ni moom mooy gouvernement bii di ñëw. Et tamit ñoom umpale nañ li nga xamante ni moom mooy ni mu bindee wala ni mu tëdd. Ginnaaw nag li nga xamante ni moom mooy réunion de restitution bi, ginnaaw déggoo boobu ñu déggoo ak njiitum réew mi, bi ñu paree dañu delluwaat ca seen parti ngir restituer li nga xamante ni moom mooy mboolem xibaar yi tukkee ci jokkoom moom njiitum réew mi. Ci la ñu xamalee li nga xamante ne ni moom mooy askan wi daal. Xibaar gi mooy Pastef les Patriotes du participer ci li nga xamante ni moom mooy prochain gouvernement bi, et tamit benn ministre du ko fa représenté. Waaye tamit dinañ dikkaat incha Allah, nee nañ, ngir gën leen a indil yeneen i xibaar. Alors kon docteur, defe naa information baa ngi noonu. Ousmane Sonko donc xamal nañu ne Pastef amul benn membre bu ko représenté ci biir gouvernement, ndax accord mujjul am peut-être ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi amoon ci diggante njiitum réew mi ak Ousmane Sonko. En attendant, xam naa ñu dem palais daa dee jëli ji li nga xamante moom mooy publication liste bi. Lan moo ci réaction, docteur?
Liste bi leer na, mais liste bi leer na, liste bi génn na.
Ok.
Liste bi génn na, dégg nga.
Ok, donc defe naa Ismaïla, bu ñu mënee waajal dellu palais, ndax dafa mel ni li ñëpp di xaar d'un moment à l'autre daañu ci jublu. Di jaajëfal rédaction bi, Abdou Aziz, coordination bi, par rapport à ce communiqué émanant du leader de Pastef Ousmane Sonko. Donc mu leer ci bopp ñëpp, yéen ñu ñuy seetaan, Ousmane Sonko xamle na ni maanaam gouvernement bii di ñëw, kenn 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 bokk ci, maanaam wala kenn naru cee bokk ci ki nga xamante ni tey waa Pastef lañ. Donc Pastef amu ci benn membre, amu ci benn représentant. Loolu it mat na bàyyiloo xel internautes yi ñuy seetaan ci bataaxal boobu nga xamante ni tukkee na ci ñi nga xamante ni moom mooy parti Pastef ci njiital Ousmane Sonko. Alors dañuy woyale réaction yi en attendant, parce que defe naa ni li ñëpp di xaar soreetul foofu ca présidence de la République concernant la publication de la liste du nouveau gouvernement du Sénégal. Alors ñan ñoo nar a doon ministre, ñan ñoo nar a wéyale ànd liggéey bokk équipe ci njiital ki nga xamante ne moom mooy Ahmadou Amine Lo mi wutu Ousmane Sonko? Lu ci munti am, mbokk yi, ñu ngi koy xaarandi. Ma jël mbokk mi en attendant ma ànd ak Ismaïla dem foofu ca présidence de la République.